Yaay nag ngeen may ma ko tuuti rek te ngeen jéggal ma. Riifu mi moom mënumaa bañ a wax ci kàddoom yi nii, parce que xam nga la moo tax moom dafa teg, dafa jox boppam importance boo xam te ne si moom xaajul xaaj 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 ba fay yegg. Moom day def polémique, génn bëgg nit ñi wax ci moom genre. Man du ma la ko may benn yoon, bii lay njëkk te tey lay mujj. Gis nga man mii ma jàpp man maa gën a tuuti ci Pastef, yow maa la ëpp importance ci réew mi, maa la ëpp ay valeur ci réew mi, parce que xam nga la moo tax yow ba xeex jotee da ngaa wane ginnaaw Sénégalais yi dem ngir sa intérêt bopp. Loolu moo la dugal palais te loolu mooy dëgg. Gis nga seen coalition bi nag, ngeen yaakaar ni yéen da ngeen a mat dara pour ba mën a yëngal nguur gi fi nekk, yéen a ngi nax seen bopp. Pour te dire vrai, demal nga jëli sa baay ak ñeneen ñi nga àndaloon, ngeen jëli seen baay, ngeen ñëw yokku leen ci coalition bi, ngeen xool ndax yéen mënuloo matoo leen joto doyoo leen ñu sax xëy ba ñuy mat gont. Def leen loolu seen bopp yi, jëli leen seen maamaati maam wala seen bàyyi baay, ngeen indi leen yokku leen seen coalition bi, ngeen xool ba xam yéen di ngeen ñu mënal dara. Mënuloo leen ñu dara. Te yéen wax ji ñun problème sax yéen ñun ak yéen, yéen nekkul sax yéen, yéen ak nguur gi léegi, yéen ñun ak yéen la. Léegi dem leen ngeen préparer seen bopp, ngeen ñëw, dégg ngeen fekk ñu fii ñu toog. Yéen ngeen ay nitu intérêt, yéen coalition bi kenn ku ci nekk ci yéen, kenn ku ci nekk ci yéen rek intérêt boppam moo ko dugal ci coalition bi. Li ma ci metti mooy opposition bi ñoom ñoo nar a way di, parce que ñoom ngeen nar a ngacc seen xaalis ba mu jeex te doo leen am dara li ngeen bëgg. Doo yéen doon am li ngeen bëgg, ñoom duñu am lu ñu bëgg, parce que mënuloo leen ñu dërëm. Dem leen ngeen préparer, ngeen def li ma leen wax, ngeen ñëw. Boo leen ñëwee après ñu soog a jëflante ak yéen, njabaate woo leen sax.
Salaam sama gars yi, sama gars yi, xool leen photo bi ngeen jàng ci dara quoi. Gars yi, ñeenti tet yi ak jëmm ji nee na moo bëgg a jiite ci Sénégal ëllëg. Dëkk boo xamante ni Maam Limaamu Laay fi la tëdd, Cheikh Ahmadou Bamba, sunu kilifa yu baax yépp. Gars yi, tet yi nee na ñoo ko jiite. Kenn ki mooy Laay Sàngara, moom fu mu fekk rose moom du ko jaarale yoon, gullu la koy def. Keneen ki mooy Assane Diouf, sénégalais bi njëkk a dem États-Unis saaga ba ñu refoulé ko, muy xëy di taxawaalu di saaga nit ñi. Karim Xrum Xax mooy rappeur bi nga xam ne rab naa raba rab ba bàyyi, musta am album, musta am benn projet international, nekk benn mécontent, nee na day faj mer. Beneen bi mooy Riifu, àddunaam yépp rab da ko freestyle, amul album, musul gañe benn kii international. Boo leen jàppee ni sénégalais yi ay dof lañ, wala ngeen jàpp ne sénégalais yi duñu ay nit yuy réfléchir, ba ngeen foog ni yéen ñii seen coalition bi di ngeen convaincre sénégalais yi ñu jël seen carte di leen sànnil, billaay yéen a ngi nax seen bopp. Laay Sàngar, il faut nga xam ni ñi la topp mooy ñi ngay joxeel dépense, ñi nga daggal salaire mairie de Dakar, ñoom ñoo lay topp di la yuuxu, nga jàpp ne da ngaa nekk ci dara. Nit ñi gëmuñu la de, doo xal benn responsabilité doo ko jiitee ci Sénégal. Man maa la ko wax nag, bindal histoire. Yaa ak sa dof yi nga àndal nii, mécontent yi nga xam ne xamuñu fuy metti.
MC Baol activiste gars yi, waa di wax ni ndaje mii ngeen gis de, su ma ci bokkul man en tant que activiste, ginnaaw Yàlla sama ngor ak sama dignité moom moo ma ko xañ. Et dama ciy sant Yàlla bu baax a baax nag. Yu ci bëri nag so jaragul, mënaguma ko wax léegi parce que dama nekk ci état bu màggal gi. Mais li may wax, Riifu mi ci bokk xam na, Karim Ngay Xurum Xaq xam na. En tant que activiste, su ma bokkul ci ndaje mii, sama dignité ak sama ngor moo ma ko xañ. Alhamdulilah nag, dama ciy sant Yàlla, dama ciy sant Yàlla parce que man mënuma ànd ak ñoo xamee ni seen bopp la ñuy xeexal, wala seen intérêt kese kese moo leen ñor, wala nu ñu def ba joxe dépasse ak nu ñu ko mën a joxee moo leen intéressé. Man mënuma ànd ak ñooñu. Man dama préféré ànd ak ñoo xamee ne même su ma ci gañewul dara, su ma ci amul benn dërëm, même su may xiif wala may mar, naa wéet ma xam ni ci dëgg laa ne et dëgg laay xeexal. Mais pas ànd ak ñoo xamee ni dañuy manipuler, wala ñoom xam na ni li leen intérêt ci ànd bi mooy dépasse wala lu ñu def seen poche wala carburant bi ñu am. Man nekkuma ci loolu. Moo tax mu ndaje mii ngeen gis, ma xamal leen ni leen ginnaaw Yàlla, man su ma ci bokkul en tant qu'activiste, sama dignité ma ko ak sama ngor. Alhamdulilah, peut-être bu maagal gi jàllee dinañ ci wax lépp luñ ci war a wax. Ok.
Donc si je comprends bien, hymne national bi ñu defal Sonko turc.
Du yoon.
Du yoon, c'est pas normal. Yow Sonko akayam bi yëpp du normal. Ba pare.
Xam nga sànq wax nga, mais bàyyiwuma ci xel.
Bu doon kii du am, Bu doon kii du armée du ko def.
xel.
Non, ba pare yow.
Parce que loolu président bi lañ am
Sonko président bi ca boppam moo ànd ak moom maano maano ànd ak moom dem ak moom, loolu foog mu sa gis.
Yow ñaata yoon nga gis ay premier ministre ñëw fi?
Mais yow Erdogan bi dañ ko.
Bàyyiwuma ko xel loolu.
C'est salaam salaam. Yéen dem bi dem Ousmane Sonko dem fee, yéen a ngi koy naqarlu ba léegi.
Billaay, yéen ay doomi xaraam dëgg. Gis nga, doomi xaraam weesuwul sa ministre, sa premier ministre génn Sénégal dem pour ut ay partenariat, pour ñëw investir si dëkk bi, pour ñun ñu génn si ndóol bi ñu nekk. Ay soi-disant ay chroniqueur, xawma journaliste, ah, toog si télé bi naan non, fee mu dem liñ koy defal waruñ ko ko defal. Yéen ay vrai doomi xaraam, yéen ay mbaam, yéen ay vrai salopard ngeen. Yéen non, yéen doo leen ay référence quoi. Yéen kon ñun di ñii ñoo newoon ci suñu kanam, nekk ay journaliste di ñu naan dañuy jox information. Yéen normalement, yéen information boo leen génnati jox ko nit ñi, nit ñi warul leen déglu, parce que ay vrai mbaam ngeen. Yéen bëggoo leen avancement wu dëkk bi. Nit nag bu nekkee ci réew bëggul avancement wu dëkk bi, kooku doomi xaraam lañ koy tuddee tout simplement. Ay vrai tokaar ngeen. Chettt, yéen ministre, premier ministre bi dem Turquie, dem ànd ak ay boroomi xam-xam pour ñu xool ñu Sénégal mun a Turquie war a ñëwee fii dugal fi xaalis bu rëy, investir fi, ñun ñu mun si gis suñu bopp. Yéen nga ñu saboté dem bi naan waruñ ko defal ay hymne national ak non. Mais xoolal gars yi si li ñuy focaliser wu. Yéen a ñàkk jom. Chettt, ay vrai tokaar ngeen yéen. Yow moom di nga mës a fatt si plateau dee. Yow ngay mel ni pitbull bu jigéen nii.
Gars yi, ñëwati naa de. Sénégal day dem de. Laaj ma lu tax Sénégal muy dem. Parce que le président Ousmane Sonko dafa tàllal yoon bi, yoonu jub jubanti, yoonu redressement économique social. Loolu moo tax àddina bi yépp naw le président Ousmane Sonko. Loolu moo tax àddina bi yépp jox cër le président Ousmane Sonko, ndax bëgg réewam, taxawaayu ci réewam, xeex bu mu xeex réewam. Tey lii yépp moo ko ko may, le président Ousmane Sonko. Defal leen ma cœur pour notre leader, la clé des Africains, c'est le président Ousmane Sonko. Moo yore caabi buy tëj buy ibbi dëkk africain yépp, c'est le président Ousmane Sonko. May leen ko ay cœur, ndaxte voyage am bi prouvé na ko waat. Ndax bu mu demee dañu koo teeru comme nu ñuy teeru président, lalal ko tapis bleu, lu mosul am. Président Erdogan nag téye ko comme doom, comme frère. Te fu muy dem, gis ngeen ko vidéo yi, da nga téye ci loxoom, na xam ne kii dafa kontaan ci président Ousmane Sonko. Turquie tey tu ñëwaatee Sénégal, Chine ñëw, na xam ni vraiment Sénégal, macha Allah, ci kaw ci kanam rek.
Salaamaaleykum. Waa ma ne oh lay paa bee doxaat dayam donc paa bi ay Yàlla suñu borom, Yàlla ñu ngi lay ñaanaat. Ñaanoon naa la ko de, ñaanoon naa la ko, ñaanoon naa la ko. Paa bi na dem. Paa bi moo mus ndeyam bon, soxor, iñaan, mën a wax wax ju ñaaw. Yàlla suñu borom, dafa mel ni li ma la ñaanoon ba tey may nga ma ko, may nga ma ko, may nga ma ko de. Ndax paa ba ngi ubbi tuunam gu xasaw. Yow, est-ce que mën ngaa wax Ousmane Sonko yow lenn? Yow Moustapha Diakhaté, damay jaar ci sa tur. Yow dangaa fàtte ne dangaa foto woon say xuur yónnee ko ay gone yu tuuti. Dangaa fàtte ne ay gone yu tuuti ñoo jàppoon sa sullu su ndaw soosu di ko papañ papañee. Moustapha Diakhaté, ku nekk doomi xaraam yaa ko gën a nekk doomi xaraam. Bon, boole nga bon, salte, ñaaw làmmañ, nekkum doomu xaraam te bokkoon ci nguur gi. Xoolal ni la Yàlla toroxalee léegi nii. Yaa ngi gën a mën a ñaaw làmmañ, yaa ngi gën a mën a wax wax ju bon. Ñëpp di la xeeb xeeb ba taxawee naan waaw Ousmane Sonko nii, Ousmane Sonko moo defoon nii, Ousmane Sonko moo defoon na. Nga mel ne doomu sarab ndeyam laa la wax nii. Yow instant bi ngay mer, suñu xol yaa ngi sedd parce que dund bi ngay dund nii, dund boobu moo ñu neex si yow. On voulait pas que tu heureuse, te dootoo heureuse ba ba ngay dee, ndax xale yu ndaw ñoo lay teg di tucc tucca sa saram ndey. Ousmane Sonko dafa gën sa ndey, gën sa baay, gën la ca Yàlla, moom mi ko teg sa kaw. La Cheikh Bara waxoon rek la ci dëkk bii ngay toog di ko souffrir, ñuy teegal sa ndey aller retour, aller retour.
Mandat dépôt, retour de parquet, mandat dépôt, nga génn feexlu 3 weer, 2 weer, nga waxaat dara, ñu jël la ñafaas sa ndey ci kaso ba. Doy na naqar. Del wax rek, saa yoo waxee ñu gën a bég, parce que saa yoo waxee ñu xam ne yow après dinañ la xeeb, dinañ ñaf sa ndey ci kaso ba, doomu saram ndey.
Maanaam Laay Sàngara, yow yaa jékkul ci nit. Laay Sàngara, mënoo sañsee sañse ba rafet, sa xol bi moo rafetul. Nga xol bu rafetul, soo ko amee, billaahi doo sañse lu rafet. Instant bi xam nga lan ngay nuróol? Barki Serigne Touba, potu moutarde yooyu ngay nuróol. Max nga ne da ngaa ñuus Assane Diouf ci wet gi, saagakat bi, ki nga xam ne moo saaga suñu kilifa diine yépp. Ngeen da ngeen dem Touba di victimiser wu. Yow amul benn projet boo mën a teg mu baax. Maire de Dakar lañ la jox, nga defar fi ay duusu 10 millions, benn duusu puubukaay 10 millions de francs.
Salaam. Cheikh Omar Talla bi muy créer proverbe « L'intelligence ne se mesure pas à la taille de la tête », sûrement que sama waa ji la toogaloon lii nii. Xam naa Cheikh Omar dafa toog jàkkaarloog bopp bi rek, waa ji di wax waxi dof, mu xam ne bopp bu rëy du xam-xam quoi. Yow bi ngay nekk animateur sax, heure de crime nga daan animé, 3 heures du matin bu ñëpp tëddee ñu ne la garder ligne bi, nga ñëw xëy xëy bëgg fi nekk expert. Bu ñu nee la Rassemblement des travailleurs du Sénégal, nga ni la RTS, télévision nationale, ñu ne la redressement, ngay waxe BRT ki TER. Ci sama waa ji, la ilaha illallah, du neex a faj de.
Moom ay tukkat yamba, ay kolosaar, ay sàcckat ñoo fi dajaloo. Kenn ci ñoom tekkiwul dara ci àdduna. Naankat sangara, njaalookat, tukkat yamba ñoo dajaloo nii.
Alaaji Assane, sa yéene rek nga wax. Assane Gueye RFM, sa yéene kese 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 ngay wone te moom ngay feeñal. Muy wax ni que bu tawaatee murid yi ñu àll leen bayaal, mais murid yi xajuñu ci ab bayaal. Alaaji Assane, murid yi Tuubaa rek la ñu xaj, te dañ fiy ñëw bu soobee Yàlla, dañuy màggal si, moo xam muy taw, muy ngelaw wala muy naaj, dañuy ñëw Touba incha Allah. Yow nag sa yéene rek nga wax. Xam nga problème mooy bu fekkee da nga nekk mag moo xamee ni da ngay manipuler ba ñu dénk la benn groupe, nga nekk directeur, parce que manipulation kese kese moo la intéresse ak contour benn nit, parce que li ngay wax yépp contour Ousmane Sonko képp moo la ci dugal. Moo tax ngay dem bay wone loo xamee ne sa yéene la te jëru ko woon. Yow boo màggal siwul nga toog, boo màggul siwul nga toog. Nit ñi ñoom dañuy màggal ci bu soobee suñ borom. Dafa am loo xamee ni dara jëru ko, dara wuru koo jar, du alal, du bëgg daraja wala du bëgg garaat. Su fekkee da nga bëgg ñu gën la yokkal say garaat foofu noonu ci groupe bi, nga xool nooy def, mais pas génn di manipuler wala di wax wax ju ñaaw. Murid yi mënoo leen a tee màggal si. Dëkk bi fees na dell te màggal gi ñëwagul. Avec ça bu ñu jugee wax ak Futurs Médias ñu ni wala lii, te seen ay directeur ñoom ñooy toog toog di yàq der, di wax loo xamee ni du dëgg, du yoon. Yow ñëwoo Touba bëgg a xam li fi xew, naan bu tawaatee nangam ak nangam. Na taw fii ba màggal du tee murid yi dañuy màggal ci incha Allah. Bàyyi leen seen caaxaan yi. Am si bool activiste la woon. Ah.